Ak sa 100, sa 200, sa 300 ba 400, mën nga dimbali nit ñu ko soxla lool. Léeg-léeg nga dem ci ngénte yi, ñu di la taggal say maam, ngay baatare ay téeméer, ay junni, ay 4000, te pourtant de am na ñu ko soxla lool. Tey jii ñëwal ci man, ñu ànd jàppale Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi souffrir. Suñu posté kenn koo xam ne dafa soxla ndimbal, dama la ko ñaan, ñëwal nga fekk si ñu indaale sa ndimbal, même bu dee 200 sax, xeebaluñ la ko, ñu jàppale ko. Alal bi gën a rëy ci alal yi mooy nga jël sa xaalis def ko ci nit, ndax nag même bu dul ci dund bi fii, Yàlla dala koy fay ëllëg. Ba tax na ma lay woo, xaalis bi nga xam ne danga koy yóbbu ci sëriñ pour liggéey nit, wala sax nga koy jaamoo xërëm, ñu lay ñaan coppati ci nga ñëw ñu jàppale ki nga xam ne moo ko soxla. Am na ci yaay yoo xamante ni non, bu leen gisee danga leen di yërëm, amuñu lu ñu lekk, dañuy làqatu ci mbali ji di for pour mën a dund. Dimbali leen, dama leen ko ñaan, delluwaat di leen ko ñaan, am yaakaar loolu ci yéen. Ba tax na ma leen di woo pour ñu ñëw dimbali ñi nga xam ne soxla nan ko.